Fidèle internaute Dakar Live TV, di am mbégte saa su nekk di jàkkaarloo yéen fii ci Dakar Live TV. Dal leen jàmm seen émission Face à Paco, émission bi nga xam ne moo leen jox lépp lu ngeen bëgg, waaye di fi dalal ndaanaan yi. Tey nag ma am gan gu rëy koo xam ne ràññee nañ ko bu baax fii ci Sénégal, waaye koo xam ne li ma ko fi dalal bëri na tamit, waaye tamit saa su nekk muy yëy yàbbi, nekk artiste aussi tamit, di def musique comédie, di bégal sénégalais yi. Ces temps yi nag coow li bëri na ci kawam, muy sama xarit Ouzin Keita. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu ubbi suñu waxtaan. Doomu nday, nuyu naa la.
Papa nee na fay naa la baax a baax. Maa ngi nuyu ku nekk tur santam. Ginnaaw Yàlla mu jëm si, maa ngi sant sama ñaari waajur. Maa ngi ñaan sama ñaari waajur ñu nekk suuf, yal na suuf suturaa leen. Yal na tàllee suuf daal.
Yàlla nañ xare aj, Yàlla na Yàlla xare Yomb na, waaw.
àjjana tan tàllee suuf. Waaw, si barke seen naam sang-sang yi di ñaan sama wasara, muy sama sëriñ, waa kër Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñoom laa yaakaar tey ëllëg. Di nuyu ñëpp, di la nuyu. Di kontaan si wàccuwaay. Wante tam da ngaa wax Ouzin Keita comédie, yokk si musical.
Moom musique comédie la wax quoi.
Waaw.
Ah, artiste bu mag nga, parce que gis nañ nga def ay opéra yu amul fenn, yuuxu Sénégal ñëpp di naan Ouzin moom fu mu jàngee way. Ouzin, ces temps si coow li bëri na. Yàgg ngeen def sax bruit ñu wax ko te dee, parce que yéen ñaar mënoo leen tàggatoo, mais dafa am loo xam ne dafa jot a xew. Pour ni sénégalais yu bëri dañ lay tagge naan la Ouzin borom soow, kuy naan soow demal ci Ouzin mu jox la soow, ndax soow bi nga xam ne moom la la Pawlish Mbaye këpp. Mën nga ñëwaat ci coow li yàgg Pawlish, lu tax loolu? Parce que ñu bëri ngi ciy wax.
Papa nee ne xam nga mën ngaa kaf, mën ngaa comédie, mën ngaa kaf reetaan.
Dëgg la.
Waaw, lu ëpp tuuru. Papa nee ne li ëpp tuuru, man Ouzin Keita maa ngi ñàkk sama bopp fayda. Maa ngi ñàkk sama bopp personnalité. Maa ngi ñàkk classe. Ndax doomu aadama mën ngaa kaf, mën ngaa reetaan. Pawlish moom bés dana ko doon si àddunaam. Xaw ma nag lu mu ko wax. Mu tuur ma soow.
Lu mu si jublu quoi.
Waaw. Waaye sant Yàlla, xam nga sant Yàlla. Ndax tey jii ak gaa am naa ay gaañu gaañu, sama tànk yëpp a dagg. Du ma du
Waaw, parce que gis naa nga daanu ban dal sa kaw. Nga tëddaat ci beneen waaye di mel ni kuy daanu yasi naan kër ay garaaw. Affaire yi
Loolu sama comprendre, loolu ñu ñam ko nettali. Vidéo yi ma seetaan. Te wax papa nee na Olof Njaay na dëkk doom na fayu ko tas. Olof Njaay na dool fayu. Bakki Seydina Mohamed. Bakki laay laax la mbindeef bu ne som na Yàlla du tax Pawlish Mbaye du ma fayu.
Yow loolu def foofu noonu ba mu fekk la fa, wala dafa am ko woon ko yow?
Saaf.
Ok, nga jaar ci boutique boobu.
Waaw, comprendre nga, foofu la jaay yàpp saaf bunt boobu.
Ah, bi dendal boutique bi jaay bagage yi, parce que bëgguma publicité moo tax. Léegi après ba nga toogee foofu di waxtaan, moom si la bett rek sotti la.
Man ma ko comprendre, ma xaw ma lan la. Man daal maa ngi sàqam ne ko di commandé. Comprendre nga? Nekk fi di kaf laa.
Waaw, comme ni ngay def tout le temps moom.
Waaw, maa sama gars yi. Indi yàpp gaawal di wax. La gis mun naa sama kaw. Man dama gis seen ku ma sotti soow, man daal seen naa ku ma comprendre ma daal.
Soow ak ku dal na la de.
Ku doon seetlu ma ku sax. Seetlu ma ku.
Mais bi nga daanoo affaire bi xamoo.
Ba ma yeewoo dama doon miir.
Da nga doon miir, après dañ la yóbbu hôpital, il paraît, xaw ma da nga dem ñu xool la.
Non, dem naa la am fu ma jaar. Jaar sama mënin, yaa ma gën a xam.
Parce que da nga jàpp ne li mu la def du neen, am na lu mu def.
Waaw, waaye kaay ma xam nga papa nee ne man Ouzin Keita du kul bàyyi Pawlish Mbaye fu ma ko jàpp. Dama xam ne koy sot gom bi pa dinaa ko sot dund tàng.
Mais nee na yow yaa ko njëkk, yaa sotti ay saw xaw ma ay nen ci néegam. Xaw ma yaa
Non, moo ñëw sama kër def ko fi, yëg ngeen lépp. Xam ngeen lépp, moo ñëw sama kër sotti fi, sàcc na fi sama 500 mi, def na fi ne. Waa Pawlish Mbaye, man Ouzin Keita maa ko du bàyyi mu sedd.
Mais sénégalais yi ñenn ñi nee nañ lii est-ce que du buzz rek, da ngeen bëgg buzz.
Man soxla ma ay buzz, ay buzz, ay sot soo ay daan ay xam. Ay yow nekk ma bakki Seydina Ahmed, damaa xam dëggante Njaay. Xool ma, xam nga kuy kàcc ak ku dul kàcc, boo xool xam ni nga.
Non, koroog moom ku la gis xam ne gañe nañ la ko jour.
Waaw, xam nga tam Olof Njaay ne fi ku la bett mun la. Man damaa bett, damaa bett, damaa gañe, nangu naa. Bii paa man nangu naa. Gañe na ma. Waaye dinaa fayu. Ma ko sori ndur ko tàng ban àtte ko ban fekk ñu hôpital. Waaw, ni nga xam ne dëgg dóor am na fayu ko tas.
Léegi yow da nga bëgg a jëm dem fayoon teg moom comme lim la def nii, am na victoire si yow. Dóor na la ban bi. Ah.
Nga bëgg a soode.
Da nga ko bëgg a.
Soode.
Boo ko soodee tëdd kaso de.
Waaw, am problème moo tëddee ko sax, ma xam ne carrément tëdd naa ko sax.
Léegi gis nga li dof nday naan ala yaa ma nga jeel yooyu ngay Ouzin Keita ma nga jeel.
Ma nga jeel.
Bu ko def de.
Ma xam ne maa war dem jeel la.
Non, bul dugg si yooyu. Léegi yow da nga ko bëgg a soode.
Soode, sotti dul ngi tàng.
Ah, mais yéen sa dëkkandoo, lu tax yow ba mu xewee tey yaa ngi fi tane nga dem nga faj sa bopp, dem def ay ñaan, lu tax demoo def ko tey tey avant may ñëw?
Kan avant may demel?
Avant may ñëw nii, lu tax mënu maa fekk nga dem nga soode ko?
Dem na kër ñaan fekk ma fa. Dem na kër ñaan fekk Waaw, démb benn kilifa mën woo pour jubal maam moom.
Waaw, il paraît moom dalay daw.
Mun ma baal ko, ma commencé ko dama naan ba koy baal, waaye dama doon saaga def ay façon.
Kan moom? Mais moom instant bi nii moom.
Ëpp naa temps pa woon na bu këm ñu waxtaan, àdduna mu solo Ouzin Keita.
Waaw, mais vidéo boobu ngay sol beneen jàllaabe bi ngeen waxtaan pour ngeen doon benn kafre, lu tax man mu def li après daf may jaaxal.
Waaw, c'est que à tout moment moom dafa am jikko caga, day changé.
Day ut bës si yow quoi.
Waaw, mu bës ko sonn si àdduna.
Mais bii ëpp na.
Bu commencé faylaat. Bu ne xam nga tabax Ouzin Keita. Xam nga.
Acca.
Xam nga tama gën a maa yeb, xam nga li ma.
Jëlal sa micro, téye sa micro bu baax.
Li mu sal sama xaalis may jooy moo tax mu maa yeb. Fu mu toon tey du ma jooy. Du ma te ma jooy, waaye bu lu mu bëgg wax. Dama bëgg dégg mu waa Sénégal ngeen dégg bu baax a baax. Ouzin Keita lu mu wax naa ko def. Pawlish Mbaye dinaa ko soode, dinaa ko dóor ba mu bëgg a dee. Man Ouzin Keita pa ma ko soode def dinaa ko dóor ba anta hôpital. De bu nu som ne Yàlla man samay rawaan samay rab. Ñoo Pawlish Mbaye la. Man li ma àndal. Dootuñu ko defati.
Maanaam sa jinne yi ñooy ñoo.
Non, Pawlish Mbaye man damaa tuural dëggante ñaay, xam nga Pawlish damaa tuural dëggante ñaay.
Dala Dama la.
dëgg. Pawlish Mbaye damaa tuural dëggante ñaay, damaa tuural moom.
Dalaa tuural.
Dëggante njaay.
Maanaam daa dem ci ay tuurkat ñu tuural la.
Non, damaa tuural li mu def, damaa tuural li mu def.
Ah, sa sarax la def quoi.
Waaw, sama sarax la def.
Parce que yow boromi affaire nga, boromi tuur nga.
Waaw, damaa tuural Waaw, doo ko defati.
te xamu ko.
Man Ouzin Keita. Pawlish Mbaye dinaa ko du c'est que moo xee boo xee du am sens. Pawlish Mbaye dinaa ko jokk, dinaa ko du ma bëgg a dee.
Mais yéen seen détails yi nii ay dóorante xaañante, est-ce que tamit duñ leen tëggal combat mu jeex benn yoon ñu xool ku gagné?
Pare naa.
Parce que.
Waaw, ma laaj la question.
Waaw.
Pawlish Mbaye ba mun fi dëgg-dëgg day jàkkaarloo man.
Loolu moom dëgg la, góor moom boo demee bay xeex moom nga jàkkaarloo.
Waaw, lu ma wane dama Man li ma wane ginnaaw lu naan ko benn la.
Mais mu Ouzin, ni nga daanoo nag dafa garaaw. Ak sa tëye tànk waa ji, waajaa ngi saaga sax Pawlish ndeysaan, naan ko li nga def waroo ko def. Mais aussi yërëmtulu na parce que si commentaire yi Pawlish li nga def waroo ko def, mais Pawlish bu la jekkuwaatee da la koy defaat.
Waaw, boobu du mos a jekkuwaat ndax pare na.
Fekk na la ngay nelaw mu caméra la.
Waaw, loolu lépp amul solo.
Dugg sa kër nga ne daf laa sàcc ba pare mu ëbbatiku dóor la soow.
Waaw, dootu fi dugg sama kër, dootu fi duggate sama kër, saa naa caabi dañ ki fi nekkoon di diwaat nekkatu fi.
Waaw, parce que ba may ñëw dañ maa fëgg ba sonn pour ñu ubbil ma.
Waaw, léegi doo amati sama kër, léegi am na sécurité, macha Allah.
Léegi yow waajal nga sa combat yi ak Pawlish pour que lim la def nii nga fayu ci.
Kii avant combat bi bàyyi ma def ko li ma koy def.
Waaw, moom laa fayu bi quoi.
Non, damay fay pay ak may def combat naa ko def. Ma ko Pawlish Mbaye. Man Ouzin Keita bu ma la bett benn yoon. Man Ouzin Keita bu ma la bett benn yoon. Booy ba nga takku ba dëgg këcc, man Ouzin Keita fu ma la jàpp dinaa la dóor, man fu ma la jàpp dinaa la dóor, dinaa la sode.
Weñ bi jaar léegi xanaa sa jinne yi la mooy romb noonu.
Xaw ma de, ma ñaay jinne laa am.
Mu jinne la
Kenn ki góor, kenn ki jigéen, kenn ki ndey mi, kenn ki Jean.
Léegi Jean ngay boole ak Pawlish wala?
Pawlish Mbaye ndey mi laa koy boole, Jean moom mu ngi këram toog.
Mais Pawlish est-ce que doo ko jéggal comme?
Dama koy jégal, pourquoi ma koy jégal?
Non, comme Waaw.
Baaloon naa ko nag. Baaloon naa ko, man damaa woo dama menacé.
Daf la woo démb di la menacé?
Waaw, nee na gisagul dara.
Ah.
Sangute moom sangute ma may woo moom. Ba tey bàyyi ma di woote.
Di la woo, mais Pawlish instant bi est-ce que nangu na yéen ñaar ngeen toog sax def plateau émission? Da lay daw de, Pawlish da lay daw.
Ko bu ko defal plateau bu bon, plateau bi na bës bu dul fay si àdduna. Boobu mu dajale ay caméra am. Dinaa dem caméra yi, dinaa toj vitre yi, maa ko wax.
Say xiif xiif nga nag sa copain. Waaw, léegi ci Pawlish balaa ñu ko tëj, aca aca aca.
Xam naa bëggoon fu mu toll nga nekk Pawlish.
Non, bu ko essayé si man, parce que boo ko essayé si man, man tamit dama lay téye, dama lay wax lu leer. Boo mu dóoree dama lay dóor.
Ah, benn jour laa la dóor.
Non, bàyyi loolu.
Non, benn Benn jour laa dóor.
waxtaan, waxtaan rek. Bul dugg si affaire dóor.
Benn jour ne nga ma nii.
Non, bul dugg ci affaire dóor, boo mu dóoree dama lay dóor.
Waaw, fu ne mun.
Mais Pawlish dama lay waxal ne la yow da nga am combat instant bi nii, combat bi nga am sa jinne ñooy ñëw nii weñ yi ñoom la, parce que salle bi commencé naa bëri weñ. Mais dama lay waxal moo ne Pawlish dina la beetaat comme ni nga ko waxee ni bett na la, parce que def na ko mu neex ko da koy defaat.
Sama cicatrice yi ma fa yëpp ñëwaat naa, sama yëpp cicatrice la.
Man kay bi nga solee jàllaabe léegi gis naa sa affaire yi, parce que xam naa ni nga daanu foofu karo la moo tax
Sama tànk yëpp sama tànk maa ngi sol daal, waaye daal yaa ngi métti sama tànk yi. Sama tànk yëpp.
Mais léegi yow di nga ko soode, Sénégalais yi ñoo ko déggandoo, Ouzin neen dina soode Pawlish Mbaye.
Man Ouzin Keita maa ne dinaa ko soode, ma ko sotul dungu tàng naa ko sotu gomb tànk.
Foofu leer na.
Waaw.
Léegi lan nga koy gën a wax nag mu waaj kon?
Na waaj fu mu toog. Na préparé otom, préparé léppam, ndax à tout moment mën naa toj fii di otom.
Yow daal à tout moment mën nga yëg ci kawam yàqal ko daal.
Waaw, yàqal ko.
Ci côté yëpp.
Waaw, maa ngi dem këram sa jur ba ko fekk.
Ah.
Ba këram dugg naa këram.
Pawlish parce que daa bëgg Pawlish du def dara tamit di fa toog nga ko koy def moom tamit.
Waaw, moom tamit mu ngi daw. Fu mu ma gisee rek démb la benn kilifa bu ñu présenté. Maa ngi ko nuyu à passage, bëgg ma wax turam. Ñëw na pour ma bàyyi Pawlish Mbaye mu sedd. Dama naa ba baal ko. Dafa ñëw gis ma daw.
Moom daal fu mu la gis day daw. Parce que gis naa ci benn plateau ñu ngi ko oo pour ñu invité leen ñoom ñaar, mais daa mel dafa bañ.
Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu à passage, sama xarit bi ndeysaan.
Mais baal monsieur le maire.
Du ma ko bàyyi.
Ah.
Waaw, ok. Léegi kaw Pawlish leer na, mais Sénégal dafa bëri actualité te yow artiste nga, te nit ñi dafay baax tamit nga wax sa xalaat, rawatina ci li la xam ne jot na la xew. Ñu bëri noonu xaar sortie Ouzin Keita, presse bi ñu bëri lay woo, mais da ngaa wax ne Dakar Live TV laay njëkk a tàllal micro, su ko defee ma wax ci. Waaw, dëgg la. Donc gis nga ñu parce que tamit affaire bi tamit ñeen ñu bëri rafetlu luñ ko.
Xam nga tey Pawlish Mbaye, ba ma daanoo noonu, ba ma xamee, ba ma kirisee, ba ma daanoo samay da ba ma daanoo noonu, ba ma yeewoo sama portable dafa toj. Sama portable dafa toj.
Waaw, sa iPhone bi dafa toj.
Sama iPhone dafa toj, fu mu toll portable simple laa am.
Ok, iPhone bi dafa toj, yàqu yàquwaale ci.
Waaw, yàqu yàqu, moo tax fan yëpp ñu ma woo jot ni ma. Après kenn lay soog a jël portable bu ndaw.
Man li ma la fàtte laaj mooy lan ngeen jotee ba mu lay xëpp soow noonu?
Billaahi jotuwul dara, moom jubal woo na ban kaf ba.
Seetaan naa vidéo bi, mu ngeen kaf, mu ne la Ouzin, yow li nga jiital nii ñaata caleçon yi di fo entre góor quoi.
Ba sama benn xeet woo ma ne ma Ouzin Keita yi, yow Pawlish Mbaye war ngeen ku nekk waral day sirip. Ma ne ko du loolu sax, ma ne ko Pawlish Mbaye moo ne ma Ouzin daf man de bu la nga sol de. Affaire ma.
Ndeke de boobu moom mu ngi waajal coup bi sa kaw.
Waaw, c'est que man tam damaa xaw a dof, man da Pawlish Mbaye damay woo waxtaan na man.
Ba jekku Da ngaa baax.
la. C'est que man damaa yaakaar. Damaa yaakaar ni ma mel la moom mel. Est-ce que Pawlish Mbaye cagga dëgg la? Xam nga Olof Ndiaye.
Sa micro bi voilà.
Xam nga mag ñaan na mag ñaan.
Caga si lan comme ko.
Mag ñaan naan caga bu la bëggee jekku.
Da lay jàpp.
Da lay jam di waxtaanee di ko reetaanee ba jàpp la.
Ba jàpp la iri la, waaw. Dëgg la de.
De man dama yaakaar ni ma mel ni ñëpp mel. Waaw, doo ko rafet de. Pawlish Mbaye. Non, du Pawlish Mbaye, Ablaye Mbaye Ba. Ablaye Mbaye Ba.
Yow xam nga tur bi de, daa mel ni yóbbu nga ko ci maam mëni de.
Yóbbu du ma yóbbu.
Pawlish am nga problème nag.
Ablaye Mbaye Ba.
Waaw.
Ablaye Mbaye Ba. Door ko defeti. Ablaye Mbaye Ba doomu.
Bul saaga de.
Ne ma doomu kan la?
Déet, man doomu kan la?
Doomu Jean Ba. Non, du Jean, damaa jum tur bi. Ay waay kii.
Yow kay wax sa wax.
Kii, ay waay tur bi. Ay waay tur bi kii.
Daa waate.
Du Jean Pierre. Du Jean Pierre. Doomu Simon, Simon. Ablaye Mbaye Ba doomu Simon. Simon Ba. Tur ko defeti. Kii dama kaa xam.
Non, yéen ñaar xamante ngeen. Léegi côté boobu leer na. Li nga ci waroon wax war nga ko wax, wala nga am noo ci waxaat, ñu dem ci leneen, parce que loolu rek doonoon émission bi. Ah Ouzin, léegi leer na. Sénégalais yi bàyyi xel Dakar Live TV, di leen fàttaliku rek ne seen émission Face à Paco la. Dégg ngeen li nga xam ne moom la Ouzin Keita jot a wax ci li nga xam ne moom la digganteem ak Pawlish Mbaye. Nee na jote wuñ dara, Pawlish moo ko fekk xëpp ko sow, toroxal ko, waaye nag dina xam ne nag bu waaxu waaxu boo gis am na dellu si, moom dina fayu. Léegi kon ale boo gis am na retour. Ah léegi Ouzin Keita, Sénégal temps yi bës bi bëri na ci affaire actualité, kenn ku ne jàppal kii, surtout problème mu Miss Sénégal, te boobu ba léegi ni gisuñu la nga wax ci, te ñu bëri wax nañ ci en tant que benn nit bu nekk ci réew mi.
Miss Sénégal xaw ma ko.
Non, waxuma Miss Sénégal, xam nga ko. Ndeye Fatim Dione mi ko gagné woon atum 2020, ci diggante bi dafa am ay scandale yu ci génn.
Miss Sénégal ba, Miss Sénégal bu xees bi.
Non, bi gagné 2020 te mu dëkk Fatick te ñu ne.
Bi passé.
Bi passé. Da nga may bàyyi nag ma wax comme xamoo, après nga tontu comme yow dooy suivre actualité te nga nekk artiste ci réew mi. Moom daf ne dañoo yegg ci kawam mu am doom, comprendre nga? Yaa gën a xam boo yow xam nga li may wax, baa ma eggali. Léegi nag gis nga am na ñu si jug naan ñi nga xam ne ñoo diriger Miss Sénégal, lu ci mel ni Amina Badiane ak ñooñu, luy njiig luy njaak ñoom la, ñoom dañoo tuumal Amina Badiane, moom aussi mu génn teg ay tuuma ne lii la demee, man xaw ma kon moo tooñ, xaw ma ko tooñ, damay wax, comprendre nga? Léegi ñoom nag am na ñoo xam ne jël nañ ay plainte yóbbu ko kër buur. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay wax?
Kër buur.
Fan xam nga kër buur? Ñaar nit bu ñu jotee fu ñu dem, souvent àll ba bu ñu jotee fu ñu dem ci chef de village, mais Dakar fii bu ñu jotee dañuy dem police wala leen wala porter plainte tribunal, comprendre nga? Léegi ñoom jot nañ déposer seeni plainte, mais soxna si aussi dafa waxoon ne ci dëkk bi kuñ fi violé yow la neex, loolu moom métti woon yenn jigéen ñi, ñu porter ko plainte. Yow nan nga gisee sa gis-gis ci affaire Miss Sénégal ni ñu koy defee fii Sénégal?
Xam nga Miss Sénégal, man maa gis ne du ma nëbb. Mës naa dem benn midi ñu présenté ma ko. Miss Sénégal bi moo ngi ànd Miss Mauritanie.
Kii nii, kii 2020 bi ah.
Waaw, ku mujjee kii.
Waaw.
Moom mu ñu présenté ma, mu def ni. Mu def ni benn couronne la def ki may wax. Du ma fen, may wax dëgg te Yàlla tax.
Waaw, waxal ca.
Ñu ma ki ma Miss Sénégal mun ma sax fan si laa. Ñu photo maam moom. Ba nu photo maam ñu kaf ñu reetaan. Ñot sa moom benn milieu bu naan five du ma fen. Nant sa maam ñu présenté ma ko, li ma wax yàggul, li ma wax sax matu weer.
Kii wax ne ëmb na, dafa ëmb ni am doom.
Waaw.
Waaw.
Man Ouzin Keita du ma fen, maa gis five mu ànd Miss Mauritanie. Miss mu ngi sol yére bu orange, robe en Miss Mauritanie sol robe noire. Man Ouzin Keita maa gis te Yàlla tax.
Xale bi ëmb bi, Ndeye Fatim Dione mi.
Waaw.
Te am doom.
Tama xeet te rafet te bët di rafet. Ki muy wax maa gis.
Bu nekkee Miss.
Non, yow Miss Yow Miss 2021 ngay wala 2024.
xaw ma nag beneen Miss.
Acca, léegi nga ne ban Miss nga dajal five?
Miss bu xees def couronne. Mu ànd Miss Mauritanie, mu ne ma sa fan la ñu photo ma moom kaf reetaan.
Ok, mais Miss boobu warulul coow bi. Ma dàgganti la tuuti rek. Miss bi waral coow li mooy ki ka gagné woon atum 2020 di Ndeye Fatim Dione, dëkk Fatick, dëkk fi ñaan Dëkk fi ñaan Sokone.
Kon du ren. Ah.
Moom moo wax ne dafa wënu lor te xamul kan moo ko ëmbal, dañoo yegg ci kawam. Loolu laa lay laaj sa xalaat, loo ci xam.
Sokone sama dëkk papa.
Yéen a bokk dëkk, waaw, Ndeye Fatim Dione.
Sama dëkk papa dëkk mu fa, sama papa mu fa dëkk. Ak samay doom baay ba tey du ma ko bañ ndax sama doom baay yaa fa dëkk.
Waaw, yow loo xam ci problème boobu? Loolu laa la bëgg a Waaw, mais wax ma sa xalaat ci problème boobu, ci scandale boobu noonu.
Ma neex ma neexee dëkk Louga wala Ndar. Du ma si wax nag, xaw ma si dara ndax ba ni ah fekkew ma dëgg Yàlla xaw ma. Jigéen tam sama gis-gis dégg naa tam jigéen tam mën ngaa ëmb. Mën ngaa soo silib góor wala góor sa silib nga ëmb, mën naa nekk.
Moom def na dañoo yegg ci kawam, dañ ko violé, maanaam yegg ci kawam.
Ko violé xam ko.
Forcé ko tëdd ko, xamuñ bàyyi doom ji. Loolu mooy problème bi.
Loolu mënut a nekk. Ah, bugguma ko ma pelante dëgg Yàlla.
Yow daal loolu nga am loo si wax.
Man daal Olof Njaay ne diggante ñaar xarit tànk. Góor ñëw yàq fa yabal.
Mais am na yoo xam ne nii da nga fay dem te góor kenn yembalu ko fa. Yow xamal li ngay wax te pare ci kon.
Xam nga dama dégg ma nit. Buñ la forcé. Loo bëgg-bëgg dama bëgg dégg mu baax. Man Man tey ji man Ouzin Keita.
Ah, waxal, d'accord.
Boo ma demee ay millions. Bëgguma def loo xam ne neexuma. Du ma ko def.
Ok.
Ndax Olof Njaay nee na bu méttee nga daw, bu neex doo ko mës a fekkee. Tey jii bu courant coupé, bu ndaw bu ne coupé nga bëgg naan puti bu rum ne tàkkee.
Bu Rus.
doo rus.
Mais moom daf ne dañ ko forcé tëddee ko, dañ ko violé, xamul sax fi ñu ko defee.
Mu yuuxu.
Daa xam nee na xamul.
Ah, man daal loolu leer ma tax te man daal li ma xalaat daal moom laa xalaat.
Waaw, baax na.
Kon mis bi daal. Lijjanti sa kaa bopp ndax yow mii xam nga.
Waaw, léegi loolu léegi leer na. Beneen bi ma lay laajaat mooy coow li bëri na ci diggante Ndella Madior ak Adamo, te ñoom ñaar ñëpp su ma juumul say waay lañ.
Ndeysaan, Ndella Madior.
Sa yaay la, Adamo sa xarit la.
Adamo sama xarit la, ndeysaan.
Ñoom ñaar seen coow li bëri na. Adamo nee na Ndella dafa defoon sortie di si wax naan ko Adamo li ngay mel ni fel ak yooyu, Adamo loolu ko métti mu saaw ko. Ndella nee na moom da ko doon conseiller en tant que yaay. Ndella nag génnaan na fii ci Dakar Live TV sax di gën a wax xamle nag ne ko Adamo moom kenn du ko tooñ, moom mu ne Ndella moom kenn du ko tooñ. Jot na porter plainte nag Adamo foofee ci cybercriminalité. Yow loo ci xam entre Ouzin en étant Ouzin Keita quoi?
Man lu ma si xam laa si xam. Ndella damaa sekk moom jàmm, Adamo damaa sekk jàmm salaam.
Waaw.
Ñu ngi ko di jënd seen biir. Je m'en fous de ça. Du ma si débat.
Doo si dox tànk jàmm.
Non, xam nga lu ma mën. Woote pour Ndella mu bàyyi. Ndax Adamo rakkam la, doomam la. Da Adamo xale la, Adamo yow tam nga bàyyi, xam nga sama gaayan nga. Yow tam nga bàyyi te arrêté. Comprendre nga? Ndella sa yaay sa laay wax, Ndella sa yaay la, sa mag la. Ndax àdduna am benn solo léegi dafa gaaw.
C'est vrai.
Nit mun ngaa xulu nit si xëy ba tey ñu nit ki dee na. War nga bëri nit laal nit ki, Yàlla suñu boom yóbbu ko yamay xeyam. Fii ñëpp a dee di dox. Àdduna am benn solo, àdduna amul solo, àdduna amul solo.
Dëgg la.
Àdduna amul solo.
Ku àdduna amul solo. Léegi Bercy Saloum, il faut nga wax ci parce que artiste nga.
Biir Saalum.
Sidi day tëgg, Wally day tëgg le 11.
Ah, loolu neex na, xam nga neex na. Aar Sénégal boo mën jongante kenn du dem.
Ah, kon yow nangu nga jongante bi.
Waaw, nangu naa jongante bi, xam nangu naa jongante. Ne Sidi bay waaram, waare bay waaram.
Ok.
Duma commencé moom duma. Waaw.
Yow daal loolu nga gis.
Ne Sidi padd wàll ba wala wàdd padd wala wàll padd Sidi ñu paddante.
Ok.
Waaw.
De même que Gambie bi aussi mook Pape Diouf, Wally, Pape Diouf, kenn ñoom ñëpp dañuy.
Waaw, neen paddante, duma commencé moom duma la. Ndax mbir la showbiz bu amul jongante du neex, foog nga jongante ndax nga mën a boo doon def benn def 10 na jongante bi neex, loolu dina ma neex.
Yow defante bi daf la neex kon.
Waaw, defante mi la aar la.
Comme yaag sa waay ni ngeen di defante quoi.
Ne kooku maam du maam, wax dëgg Yàlla, kii man damay wax musique, kii musiqueul. Ay wax xaj, ay wax mbaam, ay wax baadoo la. Pay loxoom day dem.
C'est waxu baadoo mu ngi dawal oto yi am ay.
Wala may oto man ma neexoon ma dawal oto suba oto bi man ne ma fi oto. C'est que oto bi dafa kii la cat si dugg laat.
Ca si dugg kay. ca si dugg kay.
Waaw, mooy loolu. Ma ba doo oto xaw ma ko.
Xamu ko kay.
Waaw, mooy loolu.
Ay ba ngay dawal oto Gàmbi xamu ko.
Oto gaam ban?
Amu fi woon oto Gàmbi. Non, damay laajte rek. Léegi Ouzin, suñu waxtaan neex na parce que li ñu waroon na leeral lu bari leeral nañ ko.
Oto Gàmbi.
Léegi yan kàddu ngay mujjee, Ouzin Keita, fii ci Dakar Live TV?
Di wax sama ñaari jigéen ñu xuloo Massa am.
Fii léegi sax ñaari jigéen bu ñu xulee fii nga la ñuy jubale.
Fii jubale. Mama Sa arrêté, Mar Diop arrêté, bàyyi li ngeen def. Sama ñaari jigéen ñu xuloo, wax dëgg Yàlla neexuma maçon daal Sénégal àttale ñu.
Yóbbu leen mbëbës ñu xeex, ku mun dóor sa morom, comme nee nga soo bis dóor la kay.
Ah. Ok.
Dóorante la. Yóbbu leen mbëbës, ku mun sa morom dóor.
Mbëbës.
Waaw, foofu bëri na mbalit.
Bu dee Mbëbës dëkk bi da yëngu de.
Ak garaawul, man mun naa doon arbitre.
Paaka aan golo yi àtte leen ay gaynde yi.
Waaw.
Loolu moo gën a neex.
Décembre bi lan lañ mën a xaar si yow? Fàtte naa la ko laaj parce que artiste am na programme.
Ca dafa gaaw. Ma war a ñëw Jackie Chan. Ma war a ñëw naaw ñuy gis si beneen facette.
Parce que yaa ngi waajal clip aussi, il faut ñu def
Waaw, maa ngi waajal clip bu bees tàkk. Yàlla na fekk décembre sama tànk yi wér, sama tànk dafa dagg.
Incha Allah.
Waaw.
Mais
Waaw, macha Allah, maa ngi waaj lu bees tàkk.
Da voilà, yow da ngay dem Grand Théâtre le 24 décembre.
Lu maa yëg loolu.
Ah, dama bëggoon naa la woo téléphone laaj la loolu de.
Ku ma bind loolu?
Dégg naa ne le 24 décembre, xaw ma le 23, parce que maa ngi ko doon laaj PDG, moom nee na amu si lu ko leer. Information bu mu ngi daw, Ouzin Keita Grand Théâtre.
Man bés yooyu man dox ma si de. Man woote gu ma.
Kon woote woo Grand Théâtre, kon leer na, Ouzin Keita woote woo Grand Théâtre, woote woo CICES.
Non, woote ma CICES, maa ngi ko bëgg.
Yaa ngi ko bëgg.
Waaw.
Mais jaw amagoo date.
Amaguma date, maa ngi bëgg CICES. Waa CICES wax naa ñoom, maa ngi préparé CICES. Maa ngi préparé CICES moom.
Ci ban décembre bi?
Non, après décembre. ndax sama lépp bëgguma sama premier lu ma dal dal ma, bëgguma privé sama yëf.
Ah, kon Mais premier CICES bi, ok.
Boo toggee da ngay togg ba mu neex ngay nga baaraat. Bëgguma tey jii togg ba am fii weex, fii ñuul, fii bula. Non, togg day maase.
Kenn du ko lekk sax.
Waaw, bu ko ke tele ma togg paye yóbbu ko pour lu mbalit tubaab.
Ouzin, di am mbégte jàkkaarloog yow fii ci Dakar Live TV, émission Face à Paco. Peut-être sa jinne yi la. Ouzin, looy tàggatoo?
Li may tàgg, maa ngi tàggatoo ñëpp, di tàgg waa Sénégal, di tàgg waa àdduna bi, di wax ngeen préparé. Bàkk Seydina problème bu ko def naa ko sore jàppale wax ji.
Ay yoon am na ci réew mi daal.
Yoo am na si am problème.
Jàppal wax ji, dégg Nga dem pelantu ko.
Te tam sotti ma bëgg dem soow. Du ma ko pere ndax policier dàq nañu.
Dàq nañ leen moom loolu, waaw, moom da yéen ñaar ñëpp loolu ngeen wax.
Waaw, ma ko sore xanaa policier di ndàq.
Waaw, ok, jeex na.
Waaw.
Mais tamit sa sànce bi fàtte naa la ko wax, nice na trop li nga sol. ak daal Nante nga ko.
Merci beaucoup. Jël samay dàll. Xool samay dàll.
Sama cameraman, jëlal ma sànce Ouzin Keita bi, su ko defee Sénégal xam ne Ouzin da ko cee teg. dafa caché ak micro bi ah.
Waaw, dëgg Ma mun a solo pire.
Mi ngi nice, jël nañ ko. Ah, kon kontaan nga. Donc ami internet Dakar Live, seen émission Face à Paco la woon. Tey ma invité sama copain Ouzin Keita, muy leeral li nga xam ne Pawlish Mbaye jot na ko def, waaye tamit ñu waxtaanee actualité parce que ci réew mi la bokk, sénégalais la. Di am mbégte nag saa su nekk di jàkkaarloo yéen, di indi lépp loo xam ne rek xibaar la fii ci Dakar Live TV, ñu waxtaanee ko ci yar ak teggin, waaye lépp loo xam ne yéen tamit mooy nekk loo xam ne seen qualité la te daf la ñuy neex, ñun waa Dakar Live ci la ñuy dox. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. C'était à la présentation Paco. Jërë ngeen jëf mbokk yi.